Bismillah ma door di way ilaahana, wéetal buur bi laahu jalla rabbuna. Yàlla di buur bu màgga moo fi sax xanaa, moo tax du bàyyi jaam di wéy
ci àddina.
Yóbbu xayra xalqilaay ilayna, moo woo imaam Saxiir mu wuute
àddina.
Waa ahlulaay nu dellu ñaan ilaahana, mu dolli leer imaam Saxiir ilayna. Ci am waa tesin ci géej la làqu naa, ci diggi gaam
wakun la wuute àddina.
Keroog ba Cheikh Jibril abu imaamina ñëwite naa ma yaa uxay
man jàqana.
Manaaka yaa aba shuyuuxi ixkina munaama tey imaam Saxiir
delakuna.
Guddi keroog ku xam imaam ne jàqana,
te tiit ci ñàkk
kii fi doon malaaduna. Njaboot ga xarit ya ñoo nga jàqana, nun dey fu nuy jëm tey imaamu làqu na. Keroog la taaw imaam Saxiiru Seydina taxaw tanaa dal leen imaamu
wuy jina.
Mu yewwi gaaya toog ca kër ga jaaxle na, dem leen te ñaan ëllëg ñu roob
imaamana.
Bésub keroog ku ne nga jëm yëmbal dana, man maa ngi dem ca rob ba ñaan
ilaahana.
Nitug boroom bu wér nde moo ne làqu naa, ba tax ku gëm te war fi amrina.
na tiit
Keroog yëmbal taxaw na jooy imaamana, ki fi newoon njaboote ñépp ci daarina. Sëriñ Xuseynu moo julee imaamana, jébbal ko buur bi laahu sant rabbana. Mu ànd ak rakkam ya ak kër Seydina, limaamu ñépp ñëw di jaale
Seydina.
Bésub keroog almeer ya fees ba ñépp naa, nan ànd ak kañ wéetal ilaaha jàllana. Taraayu bees ba tax na am cagaayu naa, ne dee du dem ba seeni cër delaggina. Ñu rob imaam gunge ka géego rabbina, te dellu xam ne lii du jaas
balaqu na.
Mam bay ne almawtu baabu barzaqin li kullina, ba tax nu nangu yi dogal
fi cheikhina.
Imaama doon najlul habibi cheikhina, Jibrila fi yëmbal di gën ci àdduna. Yaamu jam fasin la ñëw ci àddina, ànd ak mayal borom ci xam ilaahana. Yàlla ko baaxe woon mu dëddu àddina, ba tax mu raw moroomu maasam hëhuna.
Julee ko ooram mbooti xam xam gëstu naa ci ndaw ga boole kàggi kañ ilaahana. Abu shuyuuxi moo dalal saxiirana mu màgga dem di gëstu lii de yéeme na. Tum dégg doon soxna xam ne saytu na ci lañ ci mboo ci diine lii de yokku na. Mu tàggu Baabakar Sadiqi Seydina naan maa ngi dem ca naar ya ahla fasina. Mu naa ko yaa bunayya ijlis indana imaam ne laayil ilmi fi bilaadina. Mu dem ca naar ya xam ca daar ya faasina ñu xayma xam-xamam ci tooli sharina. Keroog la tëg ji way ci ilmi fiqhina jox leen ñu naa ka yaa fi raw li yéeme na. Arba siniin la def ca Faasi delsi na ñu jox ko ay lijaas ci ilmi sharina. Mu del si yeesal njàngaleem arab xanaa dugal ci njàngaleem tubaab ba yeete na. Ba tey ku ne ngiroy imaam ci jëf xanaa école arabe yi law ci gox yi seede na. Ba tey ku ne ngiroy imaam ci jëf xanaa école arabe yi law ci gox yi seede na. Mu siiwal jàngalem salaam bayaatu na ci ay misaal leeral na xel yi yeete na. Jumaa ja ak këram nga daara nekk na fi nashri ilmi diini lii déeme na. Ustaadu gox ba bés mu ne ñu ñëw te naa yow yaa nu doy azid lana fi ilmina. Mu baaxe jàngalkat ya fi diyaarina ba bun xëyee wesaare leeri cheikhina. Moo yeesaloon diiney ilaa fi ajmina leeral xitaaba jami fi kalaamina. Ci mbir mu kenn mosul dégg ci àddina ba tey ku ne ngi roy ci lool imaamana. Moo géeju woon ci reeni xam xam soobu naa ci sharia ak luxa kalaami rabbina. Ci shaa'irun taalif wa naasiri bindana te xuusu woon ci duuti géeji ilmina. Yaa waalidi gëmën nga ree ni gëm huna ba gaa ya gëm te dellu sant rabbana. Mag ak xaleel nga boole yee ci shariina ba tax ku sanku woon ci diine waare na.
Ba tax këréere
woon mbiram lislaamana nan gëstu tey sabal ilaahi rabbina. Nga jiwlu sax meññet malaw fii daarina ci tooli gëm nu góob di leela shaabina. Fi wal jaloore mahdiyo fi yoofina ci bindaa waxtaan ko loolu yaatu na. Nga tëgg way di kañ ilaaha rabbana ak mahdiyo wa ahla bayti yaasina. Muy wayu leeral.
Mujizaati mahdina ba ñëpp a xam te dégg fi kalaamina, muy marsiyaak ibadatun de bindana, te wax ci làmmiñal wolof ba waare na. Sey naa ma ñoon yabal kibaar ahlina, ba ñëpp a ñëw te naa saxiir ja jiitu na. Ñu jox ka ay médaille yu mag tapal ko na. Imam Saxiir am ngay lijaas fi wirdina. Ñu jox ko ay médaille yu mag tapal ko na. Imam Saxiir am ngay lijaas fi wirdina. Mam Babakar ne yow Saxiir yaa xibbana, am ngay garaat te yaa di taawu fi daarina. Mam Bay Sadiq na yow Saxiir ibni xanaa, ñëwal nga jàng nit ñi xam imaamana. Mu àndaak Abdal Ilah ñuy wër kana, nan sant jaamu bàkka xayra xalqina. Mu doon xarit ci Seydiraan wa Seydina Isa mu ndaw te soppalool Sharifana. Njabootu Babakar Sadiq xalilina, defoon kamaat dëggal na mbay sadiqana. Ku maandu woon du xejja seen fi diinina. Xasidatu axraani doy na seedina. Ku weddi seetal way ci fal lu cheikhina Alxaaji Abdu ak Mansuur dewaare na. Te jël muxaadaman bi cheikh ya ummuna niyaabatan anhu fi jam'ina.
Yow mi di buur bu mag jël
imaamana, teral ka wàcce leer ci moom layna. Nga def xaraf bu ne ci saaru Yaasina, mu nekk leer ci martabaam layna. Te def xalaas bindam ya ak salaatuna, kiiraayam fil jannaati qurba Yaasina. Wa salli rabbana ala rasulina wa alihi wa sahbi xayri xalqina.